Jërëjëf ci laaj bi, jërëjëf ci dalal gi, ndax yéen ñu tuyaaba. Ñu ngi nuyu sa technicien, sa caméraman yi.
Jërëjëf.
Li nga tudd tey, ñu tudde ko jomb jomb. Réew mi ñoo teggi sanction yañ daan teg nit su defee dara. Nit su defaan dara loo xam ne famille bi mu bokk dañ koo jomba def, moom dañ koy sanctionné. Sanction yooyu nag lañ teggi. Moo tax kenn léegi dutul jomba def dara. Bu njëkk suñu xamaan ne famille bi dafa am ku ci jël junnib jaambur, junni boobu dana la coûter cher, ndax ñëpp dañ lay sanctionné. Duñ la boole seeni wax, duñ la boole seeni jëf, duñ la dénkati koo dénk ma lànk. Léegi ba da ngay jël junni, mu wóor la yaa jël junni bi, nga ñëw ñu recevoir la.
Effectivement.
Léegi nag loolu sanction yooyu nga xam ne moom lañ teggi nag, moo tax jomb jomb yi de kenn jombatul dara léegi. Waaye bu njëkk boo jëlee dara ci xeet wi, mbaa nga def ci dara, mbaa nga wax ci dara, sanction yi lay teg dee la ko gënal. Danaay faral di wax gaañ ñi, dañu fa amoon fii sunu mbokk mu dëkkoon ci dëkk bi, luyee ci usine ñaari tëli. Dafa gaañu. Benn bis mu jël aw dàllam ñëw ba fii ne ma damaa bëggoon nga may ma 15 000 ma mottali sama luyaas. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma damaa manqué 15 000. Ma ne ko du yow yaaru keesu dëkk ba? Mu ne waaw. Ma ne ko ñu dénk la 1 700 000, nga jóge fi di ñëw laaj si 15 000. Mu ne ma jomb naa taxaw ca pénc ma, ñuy compter kees gi, ñu ne jël naa ci 15 000.
Ndeysaan.
Lu tax? Parce que xam na ne bu demee ca pénc ma ñu yëg ne kees gi ñu ko dénkoon 1 million 700 jël na ca 15 000, sanction yi ñu koy teg ragal na ko ba tax na du ko def.
Ak jomb.
Looloo tax ñu jomb nag.
Macha Allah.
Sanction yi nag moo dañ léegi, soxna si.
Moo deñ. Loolu it bokk ci li nga xamante ni dafa metti, parce que wax naa la ko sànq ci ndoxteel la ne ñi nga xam ne ñooy jiite yenn saay seen taxawaay day des ba day répercuté wu ci benn fànn. Jamono ji xam ngeen ne actualité bi maanaam dara dootu ko gën a rëy ci wotewu njàng meek njàngale mi. En tant qu'éducateur, en tant que koo xamante ni boo waxee askan wi dañuy dégg, tey pour saafara njàng meek njàngale mi ngir xale yi mën a delluwaat ci l'école yi et que problème bañ a am ci diggante gouvernement bi ak professeurs yi, yow oustaz, lan nga jàpp ne mooy solution bi?
Yëf yu bari aju na ci. Waaye dafa am ñoo xam ne fi ñoo yilif jàngkat yi, ñoo yilif état bi.
Muy ñan?
Mooy sëriñ si. Alxuraan daa wax ne bu ngeen déggee ñaar ñuy bëjoo, fa aslihu baynahuma, jóg leen ngeen defar seen diggante. Bu ci amee ko lànk ne moom day continuer, ngeen dem ca ka nangu, ngeen song ki lànk. Loolu alxuraan la, suratul xujuraat. État dafa taxaw ne damay def nangam, jàngalekat yi ne kon ñun ñu def nangam. Léegi état na taxaw ak jàngalekat yi ne leen danaa def nangam, mais nii laa koy defee, mu leer. Te lum ci wax nag bu ci tollee def ko. Jàngalekat yi ñoom tam ñu santaane luñ man. Sëriñ Fallou daana wax ne ab ànd lii rek moo ko yàq.
Muy lan ak lan?
Tege lu kenn mënut ak gàntu les man.
Ndeysaan, bu yàggee day indi fitna.
Waaw.
Ndax xol yi duñ mën neex.
Nee na Kuy tege lu kenn mënut doo jubóog kenn.
Déedéet.
Kuy gàntu loo man it doo jubóog kenn. Sëñ Fallou ko daan wax.
Macha Allah, muy lu am solo loo xamante ni du woon ñàkk it ñu laaj ci, ndaxte du ñu ñëw ci koo xam ne réew mi jox nañ ko bopp, macha Allah, te bu waxee ñu déglu ko. Mais ñu ñëwaat tuuti papa, ndax dégg naa nag koo xamante ni da ngay suivre match yi nga, macha Allah, da ngaa bëgg football. Sénégal nag daal di dem demi-finale, Yàlla dogal ñu daal di gagné. Te Yàlla na demee noonu incha Allah dimanche bu soobee sunu borom. Match bi bi ñuy soog a door, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, man de ba ma doon topp ci bi ma koy topp, musuma cee tiit.
Aha de.
Déedéet.
Ak ni ñu commencé mu xaw a defe noonu.
Léegi ya kuy football. Encaissé woo benn bii te dugal nga bii. Luñ bëggati?
Ah, moo ma ci jaaxal de. Toute façon yow garde nga say camp.
Encaissé woo benn bii ba ñuy génn dem ko quart de finale.
Macha Allah.
Encaissé wuñ benn bii. Te dugal nañ benn bii.
Macha Allah. Waaw.
Ñaan bi yow penalty la ak nangam, mais dugg na.
Bokk nga yow ci ñi nga xam ne ñu ngi encouragé gaynde yi dem.
Bu baax.
Ndeysaan.
Bu baax, parce que adduna si yëpp ay xëccoo. Te fi ne duñu wax ne gaynde ya. Sénégal la ñuy wax. Bu ñu waxee Sénégal boo coaché.
Macha Allah. Dëgg la, ñun ñëpp a ci bokk.
Waaw, fi ne dañ naan Sénégal dem na demi-finale la ñuy wax. Sénégal dem na final.
Duñu tudd kenn.
Waaye duñu wax nan Aliou Cissé ak Mor Khoudia dem na final.
Déedéet. Match bi fan la la fekk, foo ko seetaanee?
Fii la ma fekk, ma toog fii di leen seetaan.
Waaye kontaan noonu nga de.
Waaw, alhamdulilah, parce que man tuuti kon ma ñemee wax ni ci laa bokk, ndax analyse moo ci def mag suñu mbàkk si li ci suñu jotaay bële ci Al Imran TV.
Macha Allah.
Ma Yacine Mar woo na ma fii 15 heures une minute, ne ma noo ngi nii di seetaan seen analyse bi.
Macha Allah, macha Allah.
Ak yi ca tege. Donc kon man maa ngi ci yëf yi.
Xam nga lii laa leen di wax ne jeunesse bi dañ laa jox bopp, ndaxte oustaz bokkul ci ñi nga xamante ni dañuy naan sujet bi duma ko laal, sujet bee duma ko laal, parce que jàpp naa ne sax ñi nga xamante ni tey yéen ñi seen place, yéen a war a mën a wax ci sujet bu ne pour mën a gindiwaat askan wi. Kon nan ngay gisee ñenn ñi nga xamante ni dañ naan non, loolu du sama domaine, te pourtant dañuy ne ci diine gi?
Nous sommes pas des malaks.
Waaw.
Ay sëriñ lañu, nekk ay Sénégalais.
Ndeysaan.
Sunu borom ne ki ma gënal ci yéen mooy koo xam ne day woote jëmale ci man. Ki ma gënal ci yéen bu ca noppee mooy kii def lu baax.
Ndeysaan.
Mu ne ki ma gënal ci yéen bu ca noppee mooy ki naan man ci gaay laa bokk.
Bokk.
Maanaam ci réew mi laa bokk, ci jullit laa bokk, ci ñu baax ñi laa bëgg a bokk te nangoo bokk.
Te nangoo bokk yi. Macha Allah, macha Allah, muy lu am solo.
Loolu mooy yëf yi.
Muy lu am solo, oustaz. Waaye dama ñëw nag sànq bi may ñëw ne damay seet si oustaz, daa am ku ma yóbbante ne ma soo demee laajal ñu oustaz, ndax ay jëmmi jamono dafa am ku ne woon benn sëriñ, dañ doon football, mu daan ne yuuxu yooyu lu mu doon, ñu daan ne ko ah, football la, Sénégal mooy football, mu daan ne ñoom de duñu mës a gagné. Donc boobu wax ak fii ñu toll ci CAN bi, yaakaar yi bëri lool te ñuy ñaan Yàlla may ñu loolu, maanaam tey yow ban explication nga ciy joxe?
Waaw, man daal loo xam ne dañ koy def te defaguñ ko, xaybu la, te laa ya'lamul xaybu illallah. Sunu ba nee na bàyyi leen ko ak man. Bu ñu pronostiqué, bu ñu jéem a dugg ci dara ndax bëgg caa génn ak dara. Xay bu daal sunu yoon nekku ci.
Yëfi Yàlla la.
Lii xew bu subaa sunu yoon nekku ci.
Dëgg la.
Léeg-léeg ni ñëw fi ne ma damaa bëgg nga listixaar ma, ma ne ko lu yow looy tuddee listixaar? Mu ne ma sama sëy bii ndax dina jubam de. Ma ne ko loolu kat sama yoon nekku ci. Man li ma man rek mooy jàngal la la yonent ba jàngale woon. Waaye nag toog fii naan la bu subaa ñëwal nangam ak nangam, loolu du ma ci fekk, ndax xëy bu moom sunu borom dong nga ko xam.
Macha Allah, macha Allah.
Kon nag toog ca télé ba da nga gañe ak doo gañe, moom nun du sunu cër.
Même ñi nga xamante ni yenn saa yi ñu gis leen ci internet bi, xam nga fi mu ne nii ku nekk ku mu neex wax, ndax télé yi ni mu bare, ñi nga xamante am na ku ci waxoon ne sax du ñu dem quart de finale. Donc ñooñu aussi tamit, est-ce que du jotul ñuy noppi daal?
Waxoon nga ci tàmbali bi.
Waaw.
Jomb.
Waaw.
Sanction yi moo amut, mais ku wax loolu ci boppam, réew mi war nañ koo teg noo xam ne moom du ko waxati.
Effectivement.
Waaw.
Effectivement, ñenn ñi jàpp ne sax yenn saa yi Sénégalais yi xeeb seen bopp gi ñu xeeb seen bopp bokk na ci li tax tey seen doom bu jugee Sénégal dem feneen dañ koy critiquer ba noppi laataa ñu koy jox courage.
Waaw, ala kulli xaal, nun li nu am buñ ko xeebee, bu nu demee ci keneen mu am lu gën a tuuti li ñu am te moom xeebu ko.
Waaw, loolu la de, na ko ci loolu la de.
Sunu borom kenn ku ne ànd bi mu la jox ca nga mën a toog moo lay attan.
Effectivement.
Bu dee ànd wu nganne boo ca toogee dugg ci biir. Bu dee wututi boo ca toogee toj.
Macha Allah.
Wolof daanaka mu toj, wolof daanaka wax. Ku wàcc saw ànd, ànd woo war mu.
Keneen fekk fa keneen sax toog.
Day toj.
Macha Allah.
Ñu jox na fekk fa keneen, mais day toj.
Day toj.
Sunu borom ku ne dalaa nattal li nga am.
Waaw.
Kon ñoom ay Sénégalais lañ, buñ xeeb liñ am.
Déedéet.
Kere biñ naan waaw gaa yi gañe nañ mais defuñ ko ci nangam, gañe nañ mais gañe bi kii wut. Déedéet, Pelé moo dàqoon football ci àdduna si.
Macha Allah, macha Allah.
Journaliste ba def na ko. Bii bu ci gën a rafet, mu ne bu arbitre accordé rek rafet na.
Macha Allah.
Waaw.
Ndeysaan.
Parce que dafa am benn carré bu def nii. Du dëgg. Ñu tuddee ko ay camp. Takk ca ay yëf. Gis nga bal bi.
Waaw.
Bu lonkoo day lonk ca caax ya. Bu arbitre xasee ni nii rek.
Waaw.
Bii ba baax na.
Bii ba baax na. Kon ma mi ngi noonu, sama xarit bi ma àndal nag Samba nee na ku bëgg Neymar nga.
Waaw, man football kat yëpp comme mbirum aar la.
Waaw.
Football comme mbirum aar la. Te it njàng mu bari daf cee nekk. Moo tax ñi ko man ma di leen di suivre lu bari.
Ndeysaan, macha Allah.
Te it Ñi ko mën te di ci def mbirum artiste encore ci football bi. Ñooñu it ñeneen la ñu doon.
Xam ngeen Oustaz moom artiste la, day bind sax di joxe, tubarkàlla, moo tax yooyu da koy neex.